Ne bi ñoom ñoo ànd ak oustaz wala ànd ak xale yi di nekk ci jardin ba di leen jaay ay lekk yi ñuy jëfandikoo bu ñu génnee. Ñoom it am na kàddu gu ñu war a jàllale, kon dañuy woo soxna wala Aji Ngaan Touré, bu ko defee mu ñëw jàllale seen kàddu. Aji Ngaan Touré, bu fekkente ne jege na, mën na ñëw jàllale seen kàddu ñoom jaaykat yi.
Asalaamaaleykum.
Ngeen dégloo yéen parents d'élèves yi, kii ci maire yi doon jaay xale yi ñoom ay ñoom chips pomme de terre ak chips pataas ak chips yooyu noonu yu neex yooyu. Maire bi nag moom moo présenté groupe bi nga xam ne ñoo daan jaay élèves yi ci jardin bi. Ngeen déglu ko bu baax. Bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu ñëpp.
Yokkal kàddu gi tuuti.
Di nuyu góor ak jigéen, mag ak ndaw, ki gën a mag ba ki ci gën a doon xale. Di sant di gërëm Oustaz Mor Niang, di gërëm jàngalekat yu jigéen ñi, ndax ñun dañoo ñëw ci jardin bi di jaay, Oustaz Mor yaatal ñu, xàllal ñu yoon bi. Bu ñu yenoo suñu palaat yi di jaay, ñoom yaa sayda yi ñoo ñuy gàttalu, jël sees yi tegal dugal ñu ci biir, jël palaat yi, même bu ñu tardé sax ñooy taxaw nañu da ngeen a tardé, du ngeen ñëw, te loolu bu leen neexoon du leen ci fekk. Oustaz Mor bu weeru ko taxawee, kenn ku ne dala jox sa enveloppe suukaru koor. Te ñun mii muy dimbali ñu jaay, ñun ñoo waroon joxe suukaru koor, waaye moom moo ñu jox suukaru koor. Ñu di ko ñaanal Yàlla, fa mu bëgg école bi egg fa, Yàlla na ko fa Yàlla eggale.
Amiin.
Yàlla na Yàlla dëgëral taxawaay bi.
Amiin.
Jigéen ñi Yàlla na leen Yàlla may luñ bëgg, barkeel njaboot bi, may leen lu kawe seen njort. Ñoo ngi sant ñépp di leen gërëm. Góor mag ak ndaw, góor ak jigéen. Salaamaaleykum.
Jërëjëf, tàccu leen ko bu baax a baax a baax. Kon loolu moo nekkoon kàddu ku ñi nga xam ne ñoom dañuy faral di jaay si foofu ci jardin bi. Léegi dañuy mun nañ continuer liggéey bi. Waaw, dañ koy jox cadeau. Oustaz mu ne soo paree nga ñëw ñu jox la sa cadeau, Oustaz Mor.
Bu baax rek fonk waajur, ndax waajur dafa sonn ci doom. Gisal ma yaay booy nu mu sonne, mooy fóot, mooy fóot, mooy paase, moo may sangu ak di ma toppandoo, mooy togg di ma jox. Jërëjëf yaay, bëggul ma xiif moom, bëggul ma mar, bëggul ma feebar. Sama xol bi di sàkku ngërëmam, di daw meram. May ñaan Yàlla, Yàlla ko aar, Yàlla ko suturaal, guddal fanam, Yàlla ko Yàlla may déggal ak dugg àjjana ci kaw fii. Bàjjan Awa, ma jàng Alxuraan ak hadiis. Tey su ma dundoon ba dee, waxoo ma dara ci sama diine. Lan laay wax sama boroom? Laaj bàyyi noonu.
Ñaareel.
Awa.
Très bien, yow sa yaay aawa la wala ñaareel?
Awa.
Yow nag? Kii nee na daa am ngant mun ta wax.
Ñaareel moo lay toggal yàpp te du la yàpp. Tàccu leen loolu. Man maa ngi def erreur de, dafa mel ni bëri wuñ fi de. Waaye aawo nag moom daf lay jox paas te di la paaseel.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu waa Gàtte Badiane Awa Kalaas Mayem Section ñoo leen bëgg a jàngal Suuratul Maa'uun. A'uuzu billaahi
Leen aji gàdd bey, Maam Jaara Mbow, Maam Mbeyta Ñang ak Xadi Mbaay ak Caana Ndoy, ngeen tàcc.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñun waa Jardin Badiane Awa classe grande section ñoo leen bëgg a jàngal Amana
Leen bu baax a baax a baax, sàkku xam-xam farata la.
Alayhi wa sallam bi maamam kan moo ko yar ginnaaw gi yaayam faatoo? Maamam dëgër Abdul Muttalib moo ko yar. Def ci moom yar bu rafet, bëgg ko lool, sonn ci moom. Ñaata at la ko maamam yar? Maamam yar na ko 2 at daal di faatu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi maamam Abdul Muttalib génne àdduna, kan moo ko yar? Baayam ba ñuy wax Abu Talib moo ko yar. Naka la ko yaree? Comme ni ko maamam yaree woon. Baam magala boole ci jàngal ko liggéey, taxawu ko taxawu bu rafet, rawatina nag bi ko Yàlla yónnee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaata doom la amoon? Am na 7 doom, ñetti góor ak ñeenti jigéen. Naka lañ tudd? Góor ñi nag Abdullahi, Xaatimu, Ibrahim. Jigéen ñi Fatimatu, Ruqayyatu, Zeynabu, Umu Kalsum. Doomam yépp dund nañ ci kanamam? Déedéet, nangu ñépp dañu noppalu ci seenam gone, waaye jigéen ñépp dund nañ ba doon mag soog a faatu, ba mu des Fatimatu rek moo fekke génn àdduna baayam, waaye 6 weer da ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rawee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñu koy yónni ñaata at la amoon? 40 at la amoon. Kan moo indi wahyu gi? Malaaka ba ñuy wax Seydina Jibril. Lan moo tax suñu Borom yónni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ñun? Suñu Borom da ko yónni ci ñun ngir mu jàngale lislaam, woote ci jikko yi rafet, dëggu, wóor, bëggante, mu am ñu ko gëm ñu bari, am ñu ko weddi. Kan moo ko njëkk a gëm ci góor ñi? Seydina Abu Bakar Siddiq. Jigéen ñi? Yaa Xadija. Xale yi? Seydina Ali ibn Abi Talib.
Tàccu leen leen bu baax a baax a baax, macha Allah.